Gaañi Aïssata Tall Sall ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nee na la loi d'amnistie dañ koy abrogé, dañ koy abrogé. Aïssata Tall Sall na ko waa bu ñu abrogé la loi d'amnistie, na ngeen jël conséquences yi. Ousmane Sonko ne leen nañ fàttaliku ne bëri na ñuy dem ci plateau télé yi di wax ne ñun dañoo négocier la loi d'amnistie, et comme dañ ko négocier nag, ah kon nañ ko abrogé. Comme nit ñi jàpp nañ ne ñun dañ doon négocier la loi d'amnistie. Mais nañu fàttali ko tuuti rek ne man bi ma nekkee ci biir prison bi, moom Ousmane Sonko mooy wax de, ne biñ buggee woo voter loi d'amnistie bi, ñun député Pastef yi nga xam ne ñun ñoo nekkoon foofu, waa Yewwi, ñun dañoo voté woon contre. Waa naka nga mën a négocier loi d'amnistie ba pare, ñu dem ba Assemblée nationale ngay voté contre? Kon loi d'amnistie bi, ñiy wax ñu bari nañ xam ne ñun d'accorduñ ci woon, parce que nag am na ci ñoo xamante ne nii génn nañ àdduna, te wax dëgg Yàlla dañu bëgg justice leeral mbir yi, ñu xam kan moo def ak kan moo tooñ ak ki def li tax mu doon def, ñu xam ñan ñoo rey ak ñan ñoo torturé. Donc bi ñu génnee nag, bëri na une certaine presse boo xamante ne nii dañ doon toog di wax ne Ousmane Sonko di mu génnee ci prison bi ak Diomaye, xam na ne dañoo négocier loi d'amnistie bi. Léegi nag ñi ko doon wax ne ñun dañoo négocier loi d'amnistie bi ba génn, loi d'amnistie bi ñun dañu bëgg ñu abroger ko. Waaye nag ñi ko ciy wax ñu ci bari xam nañ ne bañ indee loi d'amnistie bi biir Assemblée nationale, ñun dañoo voté woon contre, dañu voté woon contre. Boobu maa ngi ci prison bi, mais maa fexe ba jot Ayib Daffé ne ko loi d'amnistie bii ñu bëgg a voté, su fekkee dañ ko bëgg a voté pour effacer ñi fi génn àdduna, ni ñu leen reyee ak yi fi xew yépp, noonu lañ ko bëggee, maanaam effacer ko jaarale ko ci loi d'amnistie bi, nañ voté contre. Te les députés de Pastef yi nga xamante ne ci jamono Yewwi dañoo voté woon contre. Kon ñun naka lañ mën a wëlbati ko voté contre ba pare wëlbati ko di nangu loi d'amnistie bi? Loolu yéen wul maanaa. Lii mooy li nga xamante ne ni Ousmane Sonko tontu na ko Aïssata Tall Sall, ne ko nag dinañ ci dem